Suuratu Faatir. Bismillahi arrahmani rahim. Alhamdulillahi, cant ñeel na Yàlla, faatiri samawaati wal ardi, ki nga xam ne moo fent asamaan yi ak suuf, ala gayri misaalin saabiq, ci lu dul benn misaal bu daw, amul plan, amul programme bu muy xool. Jaa'ilil malaa'ikati rusulan, cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy ku def malaaka yi ñuy ay ndaw yi muy yónni ci yonent bi, uli ajnihatin, ñu di waroomi ay laaf, masna yi di par ñaar, am na ci malaaka yor yaari laaf, wa sulaasa ki par ñett, am na ci ñu yor ñetti laaf, wa rubaa ak ñuy def ñeent, am na ci ñu yor ñeenti laaf par ñeent ñeent. Yazidu fil xalq, mooy yokk ci dundu malaaka yooyu, maa yashaau, lu ko soob. Inna Allaha, wër na ne Yàlla, qadirun, ku mën la, ala kulli cheyin, ci lépp la. Maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin, lépp lu Yàlla ubbilal nit ñi ci yërmandeem, wërsëg, taw, fala mumsika laha, amul kenn ku ko mën a tëyee ba wërsëg woowu nit ñi duñ ca jot. Wa maa yumsik, lu mu jàpp nag ci wërsëgam, fala mursila lahu min baadi, amul kenn ku leen koy mën a yebalal mu dikk ci ñoom. Moo tax bekkooru jamono, waa àddina ci seen bopp ñu taxawoon ci jéem koo faj, duñu ko mën a faj, lu dul soobee Yàlla moom mu faj ko. Wa huwa moom al azizu, mooy ku not ci mbiram, dara tawu ko, alxakim, mooy ku xereñ ci jëfam, njuumte du ca feeñ lu mu yàgg-yàgg. Yaa ayyuha nnaasu, yéen nit ñi waa Makka, uzkuru nicmatallahi aleykum, na ngeen fàttaliku xéewalu Yàlla gi mu leen defal, dëkkal leen ci xaramam ji, dégg nga, nga xam ni kenn du dal ci seen kaw ni tey mu toj dëkk bi ci seen kaw, muy dëkku jàmm boo xam ni kenn du fa tooñ kenn. Te nee na feneen, nee na loolu te kat wa yutaxattafu nnaasu min xawlihim, nee na nit ñi ñu ngi leen di dox di fëkkatu wër leen. Boo génnee Màkka ci ay jamono, woy ku génn Màkka dox ci àll, boo tul boo yoree alal, boo tul yaa ngi ci mu xatara ma, boo tul lee nga ñàkk alal ja, wala lee ñu la rey, wala ay dafa néewoon ci seen xayaatul arab bu jëkk googu. Waaye waa Màkka musuñ caa bokk. Xormay Kaaba gi dafa tax ñëpp weg leen, ormaal leen, kenn du def. Mu ni loolu xéewal la bopp, dañu ko war. Awalam yaraw anna ja'alna xaraman aminan wa yutaxattafu nnaasu min xawlihim afa bil baatili yuminuuna wa bi ni'mati yakfurun. Xaaliqin, ndax am na kenn kuy bind, benn bindkat, dégg nga, xayrullahi, budul Yàlla, yarsuqukum, mu leen di wërsëgal, min asamaay, ci asamaan ci taw, wal ardi, ak suuf ci gàncax, ndax dafa am benn bindkat bu dul Yàlla ba kooka di leen mën a defal loolu? Amul. Laa ilaha illa huwa, amul ku ñu war jaamu ku dul moom. Fa annaa tuufakoona, nan lañu leen di wëlbatee moos ba ngeen di defe ni mënees na jaamu lu dul Yàlla? Wa in yukadibuuka, suñu la weddee nag yow Muhammad alayhi salaatu wassalaam, faqad kuzibat, weddee foon na, rusulun, ay yonent yu bare yu màgg, min qablika, la la jëkk. Kon léegi fasbir kama sabaru, loolu tasliya la. Sooy muñal nañu muñew, suñu la weddee du jëkke woo ko, weddi woon nañu yonent yu bare. Wa ilallahi, jëme ci Yàlla rek, turjaul umuur, la dee si delloo mbir yi ca àllaaxira yépp, fa Yàlla dong lañu koy delloo, mu fay ña daan weddi, dimbali yonentam ya. Yaa ayyuha nnaasu inna wa'dallahi, ni ki daalu Yàlla bi mu daale dekki ak leneen yépp, xaqun, dëgg la. Yàlla lu mu daale dëgg la. Falaa taxurrannakum alxayaatu dunya, kon dundu àddina bu mu leen nax, ak lu mu yàgg-yàgg bu mu leen nax ba ngeen bañ a gëm loolu. Wala yaxurrannakum billahi alxaruur, warekat bii di seytaane it bu mu leen war ci Yàlla ba tax ngeen wuyu ko ci yooni dalaal yi mu leen di woote. Inna seytaana, wër na ni seytaana, lakum aduwwun, mooy seenub noon yéen, fattaxiduhu aduwwan, kon def leen ko noon, ndéem boroomi xel ngeen. Ki nga xam ne biralal nañu la ni la sa noon la, soo ko gëmee, waaw, looy warantee def lu dul def ko muy noon?
Soo wëlbati ko bëgg koo def xarit booy déggal. Fattaxiduhu aduwan huwa aduwukum, seen noona def leen ko noon. Innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Nee na wooyewul gaayam yi koy topp ci kéefër, wooyewu leen dara lu dul li yakunu min ashaabi sair, pour ñu bokk ci waa safara ëllëg. Ndax moom kuy dem safara la, ba ko boroomam waxee ni ko da ngay dem safara, waatal na ko ni ko danaa fëkk lu bare ci sa ay jaam yi, li ci ëpp yóbbaale leen. Alladina kafaru, ñi nga xam ne dañu weddi Yàlla ak yonent, lahum adabun shadidun, am nañu mbugal mu tar moo xam ne ñu nga leen ko xaroo. Walladina amanu wa amilu salihat, ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla te jëf-jëf yu baax, lahum magfiratun wa ajrun kabir, ñooñu ñoo am njéggal ak yool boo xam ne bu rëy la, te moo di àjjana. Man zuyyina lahu suu amali, moo ndax ka nga xam ne jëfam yu bon lañu ko rafetalal fi xelam ba mu rafet fi moom, lu bon la muy def seytaane rafetalal na ko ko ba moom faraahu ma ngi ko gis xasanan, muy lu rafet la ko jàppe. Kooku ndax dana mel na keneen ki nga xam ni moom tabarkàlla Yàlla gindi na ko, kooku du yem ak moom. Fa inna Allaha, ndax Yàlla yudillu man yashaau, mooy sànk ku ko soob, wa yahdi, mooy gindi man yashaau, ku ko soob. Fala tadhab nafsuka alayhim xasaraat, fala tadhab, bu dem, nafsuka, sa bakkan, alayhim, ci ñoom, dégg nga, xasaraatin, ngir ay métit lu la leen dal ka di ko meseer, igtimaaman bi an laa yuminu, ngir amu naqar lool ci seen ñàkk gëm gi. Mu ngi mel ni ba mu ne fa laallaka baaxiun nafsaka ala aathaarihim in lam yuminu bi hada alxadiisi asa. Inna Allaha, wër na ni Yàlla, alimun, ku xam la, bi ma yasnauna, ci la ñuy def, te da leen koy fay. Bu mu la metti kon waareel rek, ndax saar wi xam ngeen ni du saaru Madina, Makka la. Fi yii wax ku ko dégg xam ni jiitu na jógal jihaadi. Wallahu alladi arsala riyaaxa, Yàlla mooy ki nga xam ne mooy yebal ngelaw yi, fa tusiiru, ngelaw yaa ngi jeq ni ngeen koy gisee nii, saxaaban, ay xiin, dégg nga, di leen yëngal ci jawwi asamaan. Fa suqnaahu, nu jiital ila baladin, ba ci place mayitin, bu aajo ndox, boo xam ne bu wow koŋ, gàncax néew fa, dégg nga. Fa axyaynaa bihi, nu dundal ca ndox mooma, al arda, suuf, baada mawtiha, ci gannaaw deeyam, gannaaw wowam koŋ, ñu dekkal ko ca, maanaam makaan min al ard, fa taw bii ki la, fa axyaynaa bihi al ard, dàqoontewul ak bi asamaan di taw ci dëkk bii mbaa place bii mbaa réew mi muy naat, beneen place a nga dend ak moom di bokkoor bekkoor wow koŋ. Kon fa axyaynaa bihi al arda, al balad min al ard, fa soob Yàlla moo tax jubluwul suuf sépp sépp. Kazalika, naka noonu la annu sooru dekkaalug nit ci bàmmeel yet, ni suuf di dekkee bi mu tawee, ku ko janoo misaala ngoog ci dekkalug nit jóge ci bàmmeel. Man kaana yuridu al izzata, ku nekk bëgg tedd nga ak wégute, na ko wut ci Yàlla. Fa lillahi, Yàlla la ñeel, al izzatu, izza, jamian, mbooleem, ci àddina, ci alaxira. Fala tunaalu illa min, kenn du ko amee lu dul ci moom, te kenn du ko am ci moom illa bi taatihi, fal yutihu, bon kooka na ko topp. Ci Yàlla rek lañ koy amee, te kenn du am ci moom it lu dul ci nang ko topp. Ilayhi yas'adu alkalimu tayyib, ci Yàlla dong la baat bu sell bi ci la yéeg jëm, te mooy kalimatu laa ilaha illa Allah, ci Yàlla dong la yéeg jëm. Aywa, ndax fu ko waay waxee doy na ci diine? Laa ilaha illa Allah dana doy diine, la ñu bëggoon ci diine lépp sotti na. Mu ni la wal amalu saalix, jëf ju baax nag, yarfauhu, moo koy yëkkati de. Laa ilaha illa Allah diine ngoog, ca Yàlla rek lay dem, waaye lu koy yëkkati jëf ci nga xam ne mooy dëggal wax. Kon mel na na wax bu àndul ak jëf moog nii na yem, du sotti. Kon nag laa ilaha illa Allah mooy kalimatu tawxid, Amalu saalix mooy appliquer ndigali Yàlla ak yonent. Loolu mooy yëkkati kàddu googu mu mën a joti borom. Yàlla na ko Yàlla def sunu laa ilaha illa Allah. Walladina yamkuruuna sayiaati, ñi nga xam ne nag ñooy fexe ay pexe yu bon yi, di ko fexeel yonent bi ci Daaru Nadwa, li yusbituuk aw yaqtuluuk aw yuxrijuuk, wa yamkuruun wa yamkuru llahu wallahu xayrul makirin. Ñooñu lahum azabun shadid, am nañu mbugal mu tar, dégg nga. Te ña ko doon makru ci guddi googu, yonent xëpp leen suuf sa, dégg nga de. Wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa aghshaynahum fala. Nee nañu suuf soosu ku mu fa laaloon mooy kañu rey kera bisu Badar. Ku suuf sa laaloon rey nañu ko bisu Badar, guddi googu, guddi Daaru Nadwa. Wallahu xalaqakum, Yàlla moo leen bind, min turaabin, ci suuf. Seen baay bu jëkk Aadam, suuf lañu ko binde. Summa min nutfatin, topp mu bind leen ci ndoxu maniyu. Nit ku ne ci nutfatu abihi lañu ko bind. Summa jaalakum azwaajan, summa jaalakum, topp mu def leen azwaajan, ngeen di ay xeet, ñu góor ak ñu jigéen. Wa ma taxmilu, du ëmb, min unsa, benn jigéen, wala tada'u, du benn jigéen du jur, illa bi ilmihi, lu dul mu ànd ak xamug Yàlla loolee mu ëmb ak loolee mu jur. Wa maa yuammaru min muammarin, kenn du guddal fanu boroom fanu gudd, wala yunqasu, deeful mankeel, min umrihi, ci fanam, illa fi kitaabin, lu dul guddal googee gàttal googee yëpp ma ngi ci téere Yàlla bi, lawxul mahfuuz, te lu ñu fa fixé du dañ. Inna zalika, ne loolu mu leen wax kat, yasirun ala Allah, lu yomb la ci Yàlla. Wa ma yastawi baxraani, nee na yaari géej yi du ñu yem. Haza, gi géej masalan, azbun, ndox mu neex la, furaatun, mu lem la, shadidul udubati, saaiqun, gu jàppandi la, sharaabuhu, ak naanam, naan ko yomb na. Wa haada, kii, milxun, gu wex xorom la, ujaajun, gu tar wexaayu xorom bu tar ngañ. Wa min kullin, te ku nekk ci ñaari géej yooyu, taakuloona, ngeen di lekk, laxman tariyan, yàpp wata boor, yàpp wu bees tàq, te mooy jën. Géej gu neex dana leen ko jox, géej gu naqari dana leen ko jox. Wa tastaxrijoona, ngeen di génnee ci géej gu wex gi, xilyatan, takkaay loo xam ne talbasuunaha, da ngeen koy sol. Kooku nag ci géej gu xorom gi ci la xaalis bi di génn. Am nañu ne gu neexit dana ca génn. Xilyatan talbasuunaha, takkaay lu géddi te lu ak i marjaan. Wa taral fulka, yaa ngi gis gaal ya, fiihi, ca géej, mawaaxira, ñu di way xotti ci géej gu neex ak gu naqari. Li tabtaxoo, ngir ngeen di sàkku, min fadlihi, ci gëneelu Yàlla, dem ci seen tijaara ci bato yi. Wa laallakum, ndax le yéen, tashkuruuna, ngeen sant Yàlla ci xéewalam googu. Yàlla ba tey yuuliju layla fi nahaar, mooy dugal guddi ci bëccëg, su ko defee bëccëg ba gudd lool, yaatu lool. Wa yuuliju nahaara fi layli, mooy dugal bëccëg it ci guddi ba guddi ga yaatu, bëccëg ba tuut, ci ñaari tarafi ñaari jamonoy at mu nekk. Bëccëg dana ci nangu la guddi jëloon ba mu sës, guddi dellu nangu la mu jëloon ba mu sës, at ma door a jeex. Loolu bu fekkee ni ci ñi nekkul ci xattu listiwa, ñi newul ci digg suuf si. Amaa réew yi ne ci digg suuf si, ñooñu seen bëccëg ak seen guddi ñooy yem. Wa saxara shamsa wal qamara kullun yajri, ku ci nekk day daw, day tàggat jant ak weer, ku nekk di daw bi idnillah, ci fëlëg ba muy nekk, li ajalin musamman, jëm ci dat bu ñu fixé, yowmal qiyaam. Zalikum, seen kii def loolu, allahu, mooy Yàlla, rabbukum, seen borom, lahul mulku, moo moom nguur gi. Walladina tad'uuna min dunihi, gaaña ngeen di jaamu lu dul Yàlla te mooy xeram yi, Maa yamlikuuna min qitmiir, moomuñu tus tus qitmiir, moo mel ni lifaafatu nawaab, loolu mel ni ki as kayit, as perméable, te gën a woyof kayit ak perméable, di dox ñamu diggante ñamu tàndarma ak saal bi mooy qitmiir. Loolu lu tuuti la arab faf ko def misaal ci lu dul tus, ni mu ko defee ci naqiir ak ni mu ko defee ci fatiil. In tad'uuhum, su ngeen leen dee woo ñoom seen xeram yooyu, la yasma'u du'aakum, du ñu dégg seen woote. Walaw sami'u, te bu ñu ko déggoon ci nattale sax, mastajaabu lakum, du ñu leen wuyu ci li ngeen di sant. Wa yawmal qiyaamati, te bisu yawmal qiyaam, yakfuruuna, dañuy wedd bi shirkikum, seen bokkaaleeg ñoom, naan maa kuntum iyaana taabudoon. Léeg-léeg ñu ni ma wallahi rabbina maa kaanu iyaana yaabudoon, daawu ñu nu jaamu. Léeg-léeg ñu jëmale wax ja ci yéen, maa kuntum iyaana taabudoon, daawu leen nu jaamu. Di miim yakfuruuna bi shirkikum, dañ koy weddi. Wala yunabbi'uka mislu xabiir, ki xam rek moo la mën a wax muy wóor, te Yàlla mooy ki xam. Laa yunabbi'uka, du la xamal mbiri àddina ak alaxira, mislu xabiirin, ku mel na Yàlla mi ki ko xam, déedéet, moom rek a ko mën. Yaa ayyuha nnaas, yéen nit ñi, antumul fuqaraau ilallahi, na leen wóor ni yéen yéenay ñi ñàkk aajo jëm ci Yàlla, aajo woo jëm ci Yàlla dund, aajo woo jàmm, aajo woo xewal lu ne, yéen yéen a aajo woo jëm ci Yàlla. Wallahu, Yàlla, huwa alganiy, mooy ku doylu walis mbindeefi, alhamid, ku ñu sant ci ay jëfam yu baax yu rafet yi muy def. In yasha yudhibkum, Yàlla moom moo di ganiy alhamid, bu ko sooboon mu jële leen fi yéen doom aadama, wa yaati, mu andi bi xalqin jadid, ci mbindeef mu bees, remplacé leen yu bokkut ak yéen. Loolu Yàlla mën na ko. Wa ma zalika, loolu doonul bi azizin ala Allah, doonul lu jafe ci Yàlla de, lu yomb la ci moom. Wala taziru waziratun wizra uxra, amul benn bakkan bu xam ni buy yenu bakkaar muy nar a yenooti bakkaaru beneen bakkan bu dul moom. Ku nekk jëfam moom lay yenu. Wa in tad'u, bu benn bakkan doon woo musqalatun, bakkan ba ñu yen ba mu diis ak bakkaar, mu doon ko woo ilaa ximliha, jëm ci yenom, bëgg mu yoral ko bakkaaram, kon it laa yuxmal minhu shay'un, kenn du ca yenu dara. Amul benn bakkan boo xam ni beneen dana dikk yoral ko bakkaaram, doonte am na ci jaamu Yàlla yi ñu koy woote ci lu dul dëgg. Niki wax na ci sooratu Ankabut, ittabi'u sabilana wal naxmil xataayaakum, Yàlla fen loo na leen ne wa ma hum bi xaamiliina min xataayaahum min cheyin. Wala taziru waziratun wisra uxra, benn bakkan buy defi bakkaaram, bu ne moroom ma danaa la yenwaaleel say bakkaar it, waxul dëgg. Mu ngi tolloog ku sànk nit, nit ki sànku boppam la sànkul. Yow ki ko sànkit dana yokku bakkaar ci sànke gi mu sànke. Laa yuxmal minhu shay'un, kenn du ci yenu dara. Walaw kaana za qurba, bu doon ki ñu doon woo ki mbokkum jege ñaaleem la, mu ko war a yërëmit, di yaay mbaa doom mbaa baay, kon it du tax mu mën a wàññi ci bakkaaru kooku dara. Innama tunziru, doowaar mu jëriñ dar, alladina, lu dul ji nga xam ni yaxshawna rabbahum bil xayb, ñooy ragal seen boroom te fekk gisuñu ko. Duñu wax ni lu tegul sunu bët mënuñu ko gëm. Dégg nga, ñii ragal Yàlla ci xayb, te loolu mooy cosaanu diine, iman bil xayb. Moo tax saaru téere bi moom la jëkk a wax, alif laam mim zalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin, ñan? Alladina yuminuuna bil xayb, ñoom la daal di dale. Alquran ak gindee la ñeel muttaqin, ñana? Alladina yuminuuna bil xayb. Premier point, premier marchepied mooy iman bil xayb. Diine Yàlla yépp iman bil xayb mooy duggukaay ba. Koo xam ni du gëm lu dul lu mu teg bët, na xam ni sotal na ci diine Yàlla moom. Wa aqaamu salaata, te ñuy taxawal seeni julli di ko saxal. Wa man tazakka, koo xam ni sellal na boppam ci bokkaaleeg leneen, fa innama yatazakka li nafsihi, kooku boppam dong la defal sellal googu.
Wa maa yastawi al ama wal basir, ki gumba ak ki gis yemul, te mooy yéefar ak ku gëm yemuñu. Wala zulumaatu wala nuur, du jéegee ni lëndëm ak leer yemuñu, te kon kéefar lëndëm la, ngëm leer la. Wala zillu wala alxaruur, àjjana ak safaraat yemul, ndax ker gun sedd niroowul ak xaruur, tàngoor wu tar. Kon aljana ak safara niroowuñu. Gannaaw ker ak naaj rek niroowul, na nga xam ni kon yow ak niroowuñu. Wa maa yastawi, du yem, al axyaau, ñiy dund, wala al amwaatu, du jegeen ñiy dee. Wala walaay ñaari yoon tawkiid la rek, nde laa yastawi zulumaatu wa nuuru rek, laa yastawi zulumaatu wa nuur wala nuur. Kon laayi ñaareel ji moom dafa feddali dàq rek. Wa maa yastawi al axyaau wal amwaat, mu ni wala al amwaat, al muminuuna wal kuffaar du ñu yem. Wa ziyaadatu laa fi salaasati taakid. Inna Allaha, wóor na ni Yàlla, yusmiu man yashaau, mooy déggloo ka ko soob mu jëriñoo la mu dégg, wuyu ci ngëm gi ñu koy woo. Wa ma anta bi musmiin man fil qubur, yow doonu loo di yaay kuy mën a déggal ñene ci bàmmeel ya dee, nirale nay kuffaar yi ak ko dee ba ñu suul ko ngir ñàkk a déggam. Mais comme na mu waxee ni innama yastajibu alladina yasmaun wal mawtaa nag ñoom yabaasuhumullah. Xam nga foofa dégg nga mu ni ñuy dégg rek ñooy wuyu, amaa ñi dee, au lieu mu ni amaa ñi dul dégg, ah xanaa mu daldi ni ñi dee ñoom Yàllaa leen di dekkal rek, waaye du ñu dégg woote. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, mu ni kon bi maanaa yow mënuloo dégg loo ñu dee ba ne ca bàmmeel ya, tey kéefar xol baa dee. In anta, nekkuloo yow, illa nazir, lu dul kuy ragalloo mujj gu bon, nga leen koy ragalloo dem safara, ragalloo leen mbugalu Yàlla, mooy inzaar. Inna arsalnaaka bil xaq, nun wóor na ni noo lay yónni yonent bu làmboo dëgg, te mooy gindee gi jóge fa Yàlla, nga di ko gindee jaam yi, bashiran, ngay bégale ku la wuyu yiwu ëllëg, wa nadiran, te ngay ragalloo ku la weddi mbugalu ëllëg. Wa in min ummatin, amul benn xeet, benn nation, illa xalaa fiha nadir, lu dul passé woon na, wiyoon na ci ñoom ku leen Yàlla boole loon, mu daan leen ragalloo mbugalu Yàlla, te mooy seen yonent. Xeet yu ne dañ daan am yonent bu ci Yàlla yónni, mu di leen ragalloo mbugal. Wa in yukadibuuka, bu fekkee dañu laa weddi ñoom waa Màkka, faqad kadaba alladina min qablihim. Nee na ñeneen fi jëkkoon daawoon nañu weddi seeni yonent. Ñoom jaatum, dikkaloon na leen, rusuluhum, seen yonent ya, bil bayinaati, ak mujisaat yu bur, comme nii nga andi leen ñuy mujisaat. Wa bi zuburi, andil nañu leen ay téere niki suxufi Ibrahim, wa bil kitaabil munir, ak téere bu leer niki Tawraat ak Linjiil, te ñu doon leen weddi. Kon fasbir kama sabaru, muñal nañu daan muñe rek. Loolu tasliya la ci saari Makka yi, bare woon na ci, waaye ci saari Makka yi rek lay faral di am, ci lay amee, ndax booba kàttan bu ñu defantee amagut. Summa axadtu, topp ma jàppe, alladina, ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañu, ci seen weddi ga ñu weddi woon yonent ya, ma jàppe leen mbugal, ma bugal leen. Fa kayfa kaana, nan la nekk, nakiiri, sama kontar gi ma leen kontar ci mbugal gi ma leen bugal, nan lay nekk? Ah, du neex a misaal de. Tahwilan wa tafxiiman, nan lay nekk? Bi maanaa laa yusafu, kenn mënu ko wasaf, soo ko bëggoon wax doo ko mën. Alam tara, ndax xamuloo ni anna Allaha, ni Yàlla day, anzala min alsamaai maan, moo wàccee ndox ci asamaan si taw, fa axrajnaa bihi, mu génnee ca, iltifaata ngoog nde kon mu ni fa anzala, mu génnee ca, moom mu mun woon Yàlla moo ko def, mu daal di wëlbati wax ja, Yàlla moo wàccee ndox, nu wàcc, nu génnee ca ndox ma samaraat, ay meññat, muxtalifan, yu wuute, alwaanuha, seeni couleur, lu wexa am na, lu wert am, lu xonq am, lu jaune ci meññat yi. Wa min al jibaali, moo def ci xeer yi, judadun, maanaam ay yoon, juddatu at tariq fi l jabali wa gayrihi, biidun, yu weex, wa xumrun, ak yu xonq, ak yu jaune itam, muxtalifun, yu wuute, alwaanuha, seeni couleur, bi shiddati wa daafi, moom xeer yi wuute nañu, yemuñu nu ñu dëgëre, yemuñu nu ñu kile. Néewoon na yu xonq ak yu weex, wa garaabibu, ak yu ñuul kuk, suudun, yu ñuul. Kon nag yuqaalu, Aswadu xirbibun. Kon xirbib taakid la ci aswad. Dégg nga, aswadu xirbibun. Su ko defee xaraabib jamu xirbib mooy yu ñuul kukk kukk, soodul yu ñuul. Xaraabib ak sood ku ci ne jamu la. Wa xaraabibu ak yu ñuul kukk kukk, soodul yu ñuul. Waaye nag tadalli mooy wax sifa si gën a foor, mujj sa gënut foor. Ni ki fii taraqi moo doon ñu ni tey aswadu xirbibun. Su ñu nee xirbib aswad tanazzul la, mu xaw a niroog takraar tuuti te bokkut ak takraar. Du dëgg, ndaxte dara munta nekk xirbib lu dul bu nekkee aswad, te mënees na nekk aswad te taxul nga àgg ci xirbib. Ma benn waaye nag bu doon traduire alquran ci làkku français, dafa juumoon ci xirbib, dafa ni jamu xuraabin la. Waaw, ndax xuraab xëy na arab bi yaa ma yeggul foofa. Xaraabib mu defe jamu xuraabin, xaraabib mu defe jamu xuraabin, te xuraab agribatu mooy doon jam'un agribatun, amma xaraabib fa jam'u xirbibun. Su ko defee mu juum ca traduction ba, ba dem firee ko noo xam ne ñi ko jàng dañu fekk mu ne les noirs corbeaux, maanaam baaxañ yu ñuul. Benn waaye bu ñuy wax Bilal Ka mooma masa abal benn traduction ca Ndar, ma liir ko, boo taxut sax ma xam ma am ci solo dara de, waaye foo xamoon naa ni corbeau mooy baaxañ, mu ni les noirs corbeaux, ma daal di dem ni ko fii dafa fee cuum, ndax mu ngi ko firee baaxañ yu ñuul, te kii xeer yu ñuul kukku kukku rek la firi. Wa xaraabibu suud. Wa min annaasi, ak ci nit ñi, wa dawaabi, ak ci daaba yi, wala naameg jur gi yëpp, Yàlla bind na ci muxtalifun yu wuute alwaanuhu ay couleuram, nit ko weex ak ku ñuul ak ku xonq, jur gi noonu, niki meññet yi wuutee xeer yi nit ñeet, kon Yàlla yemalewul. Innama yaxsha Allaha, du jàq Yàlla, min ibaadi, ci jaamam yi, al ulamaa, lu dul boroom xam-xam yi. Wuute naag juhaal yi, te ñooy kuffaari Makka, ñooñu duñu ragal Yàlla ndax juhaal lañu, te ñi xam ñooy ragal Yàlla. Ki xam li raglu moo koy ragal, waaye ki xamul li raglu du ko ragal. Inna Allaha, wër na ni Yàlla, azizun, ku not ci nguuram la, gafurun, baalekat la, mooy baal jaamam yi, jaamam yi ko gëm. Inna alladina yatluuna kitaab Allahi, wër na ni gaa ñi di jàng téere Yàlla, wa aqaamu salaata, te ñuy saxal julli, wa anfaqu, te ñuy dépensé, mimma razaqnaahum, ci lim leen wërsëgal, ñu di ci dépensé ci yu sirran, ci lu nëbb, wa alaaniyatan, ak lu feeñ, maanaam seen asaka wala leneen. Ñooñu yarjuuna, dañuy yaakaar tijaaratan, commerce boo xam ne mooy loolu ñuy def, boo xam ne lan tabuura, du labb, baaratil silau mooy lamb na jarul. Kon ñu ngi yaakaar commerce bu dul lamb, liggéey boo xam ne danañu gañ payam. Li wafiyahum, Yàlla da leen nam ma fay ujoorahum, seeni yool, seen yooli jëf. Wa yazidahum, da leen a nam ma yokk, min fadlihi, lu jóge ci ngëneelam, loo xam ne seen jëf àggu ca, moo waral nit di def benn ñu di ko fay 10 baalu ko ëpp. Innahu, moom Yàlla de wër na ni gafuurun, baalekatu bàkkaar yi la, shakuurun, santkat la ñeel ña koy topp. Walladi awxaynaa ilayka, li nga xam ne moom lanu la waxyu, min alkitaabi, ci téere alquran bi le, huwa alxaq, moo dig dëgg, musaddiqan, boo xam ne dafa nekk di luy dëggalit, li ma bayna yadayhi, ci la ko dawlu woon ci téere Yàlla di woote tawxid, dëggal na leen ci tawxid googu, ak tere lu bon umuman, ak santaane lu baax. Inna Allaha, wër na ni Yàlla, la xabirun basirun, ku xam la biir ak bitti, ku gis la ay jaamam, bi ibaadi yi, ciy jaamam, aalimun bil bawatini wa zahir. Summa awrasna alkitaaba, gannaaw ga nu donnloo, nu jox téere ba alquran, alladina stafayna min ibadina, nu jox ko ñi nu tànn ci sunu jaam yi, te mooy ummatuka, mooy saw xeet. Loolu lu rëy ngoog, Yàlla moo donloo alquran ñi mu tànn ci jaamam yi. Kooku kon ñi nam na bi ci alquran ñuy yaakaar, yal na Yàlla dëppale leen, may leen tawfiqu jëfe ko, ni ñu nab nabee ci xamlu gi, ñu nab nabee ko ci jëfe gi. Waaye daal ñoom la Yàlla ni summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina, ñooñu ñu doon loo téere bi te mooy xeetu yeneen. Fa minhum, am na ci ñoom, zalimun li nafsihi Ku tooñ boppam ci gàttañ lu ci jëf yiw. Wa minhum, am na ci ñoom, muqtasidun, ku digg doomu, nga xam ni lu bare daal danay jëf lu baax la ñu ko sant, doonte léeg-léeg mu kii. Wa minhum, am na ci ñoom, saabiqun bil xayraati, kuy rawante, kuy jëkk ci yiw, koo xam ne moom day jëkkante yiw, kooku nag moo gën a foor ñépp nag. Yàlla tudde na leen alladina stafaynaa, ñanu tànn, min ibadina, ci sunuy jaam. Ah, tànnug Yàlla googu su demee zalimu li nafsihi bokk ci, niki muqtasid ak saabiq bil xayraat. Ah, loolu yërmande Yàlla ju réerée ngoog. Bi idnillah, loolu ci nameelu Yàlla la. Zalika, loolu nu wax te mooy donnloo gi ñu leen donnloo téere boobu, huwa al fadlul kabir, mooy ngëneel lu mag. Jannaatu adnin, àjjanay sax, yadxuluunaha, danañ ko dugg ëllëg, danañ ca dëkk. Duxulul jannati moom mooy dëkk ca rek, ndax kenn du ko dégg dugg deeti génn. Yuxallawna fiha, dañu leen cay takkal ci àjjana jooju, min asaawira, ay lam yu loxo, dégg nga, min zahabin, yooyu wurus, walu lu an, ak danañu leen takkal ay xaalis, dégg nga, murassaun bil zahab. Wa libaasuhum, seen càngaay, fiha, ci àjjana ji, xariir piir la. Wa qaalu, wax nañu ni alhamdulillah, dégg nga, sant Yàlla rek ko moom, alladi, mi nga xam ne, azhaba an alxasan, moonu moo jële ci nun naqar, faw dootunu ko am, ndax jóge nañu place naqar mooy àddina. Inna rabbana, warun sunu borom, la gafuurun, jéggalakatu bàkkaar la, shakuurun, santukat la ci ku ko topp. Alladi axallanaa daaral muqaamati, mi nga xam ne Yàlla mi nga xam ne moo nu wàccee këru saxukaay gi nga xam ne kenn du fi toxoo, min fadlihi, ci ngëneelam. Laa yamassunaa fiha nasabun, benn coono du nu fi dal, wala yamassunaa fiha, du nu ci dalit, luxuubun, maanaa dem ba sonn, iyaaun min attaab, sonn ba yegg ci néew doole mooy luxuub, li adami taklifi fiha. Laa yamassunaa fiha nasabun mooy taab, nasab, taab. Luxuub nag mooy taab koy andi, kon dafa ni luxuub moo gën a tar. Walladina kafaru, wóor na ni ñi nga xam ne dañu weddi, lahum naaru jahannam, ñooñu pay ga ñuy am ëllëg mooy safara jahannam. Laa yuqda alayhim, deesu leen rey foofa, fa yamuutoo, ba tax ñuy war a dee, ndax ku Yàlla reyul du mën a dee. Wala yuxafafu anhum min adabiha, te kenn du leen woyafalal mbugal ba benn waxtu itam, tarfata ayn. Kazalika, comme noonu ñu leen faye, najisi, la nuy faye, kulla kafuur, bépp weddikat, kaafir, ku weddi boroomam. Wahum, te ñoom, yastarixuuna fiha, ñu nga cay àndandoo di yuuxu di wut ku leen wallu, mooy yaquluuna, ñu naan: rabbana axrijna, yow sunu boroom, ñoo ngi lay ñaan nga génneenu ci safara, naamal saalihan, kon nu daldi def lu baax sunu delloo àddina, gayra alladi kunna naamal, lu wuuteeg lanu doon def. Su ko defee ñu ni leen: awalam nu amirkum, moo ndax dunda lu nu loon woon, maa, waxtu woo xani ci àddina, yatazakkaru fiihi, war na ca mën a waaru, man tazakkara, ku nar a waaru, wa jaakumu nadir, ndax du kuy waare niki mooy yonent dikkaloon na leen, waxoon leen la Yàlla santaane la mu tere. Kon léegi fazuqu, mos leen mbugal mi, fa maa li zalimina, ñeelul tooñkat yooyu te ci yéefar yooyu te ci ngeen bokk, ñeelu leen min nasirin, kenn ku leen di jañal mbugal di leen dimbali. Inna Allaha, wóor na ne Yàlla, aalimu xaybi samawati wal ard, mooy ki xam li wump mbindeef yi ci asamaan yeeg suuf, làqu leen. Innahu alimun, moom ku xam la, bi zaati sudur, ci li ci biir xol yi. Comme moo xam li ci biir xol yi, xanaa li nekkul ci bitti xol yi nit ñi di ko dégg ka gis rawatina, mbaa boog ñooyam. Huwa alladi jaalakum, Yàlla mooy ki leen def xalaa'ifa, ngeen di way remplacer, fil ardi, ci suuf, remplacer ña leen fi jëkkoon. Yaxlufu baadukum baadan, tan bu nekk ña fa ne bu ñu giimees ba kenn desu fa, ñeneen jóg taxaw. Fa man kafara, ku weddi ci yéen Yàlla, fa alayhi kufruhu, kon kéefaram moom lay war, ndax pay ga ci moom lay ñëw. Wala yazidu, du dolli kaafirina, kufruhum, seen kéefar gi, inda rabbihim, fa seen borom, du leen dolli illaa xasaaran, lu dul perte rek, illaa maqtan, lu dul mer mu leen Yàlla mere. Wala yazidul kaafirina kufruhum, nee na yéefar yi seen kufru gi du leen yokk illaa xasaaran, lu dul perte ci alaxira. Qul araaytum, waxal ni, wax leen ma, wan leen ma, shurakaakum, Seen way bokkaale yi, alladina ñi nga xam ne tad'uuna yéen a ngi leen doon jaamu min dunillahi wacc Yàlla ku dul Yàlla, arooni wan leen ma maada xalaqu min al ardi, lan la seen surakaa yooyu bind ci suuf si ba tax ngeen ni ki bind nangam ak nangam ji kay warees na ko man jaamu, lu ñu fi bind? Am lahum shirkun fi samawati, wala dañoo am ak bokkaale ci asamaan? Asamaan dafa am lu ñu fa am gannaaw suuf bind ju fi dara, xam ngeen ni, waaye est-ce que asamaan boog dañu faa am lu ñu fa moom bokk koog Yàlla? Am aataynaahum kitaaban, wala jox nañu leen téere boo xam ne fahum ala bayyinatin minhu, ñu ngi ci lu leen wóor, téere ba moo santaane loolu, Yàlla dafa wàccee ci ñoom téere bu leen saxaral ni suraka yi warees na leen man jaamu. Bal deet, in yaidi zalimuuna baaduhum baadan illa gurura. Nee na kuffaar yi daaluñu seen moroomi kuffaar yi ñu sànk ci jaamu lu dul Yàlla te ñu dëggal leen topp leen, daaluñu leen illa gururan lu dul ay nax baatilan bi qawlihim al asnaamu tashfau lahum, dañu leen di war, dañu leen di tappale. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda, Yàlla moo tëye asamaan yeeg suuf an tazula, ngir ñu bañ a départ fi ñu ne di rot, yamnahuma min azawal. Wala in zalata, wallahi suñu fi départ woon, suñu rëccoon, in amsakahuma du leen mën a tëyee min ahadin kenn min baadihi ci gannaaw Yàlla. Su suuf ni woon xawit rëcc rot, wala asamaan ni xawit rëcc rot, nee na Yàlla rek leen mën téye. Loolu lay wax, wala in zalata in amsakahuma. Suuf bu rëcc woon, bu doon mën rëcc day rot, fu muy rot? Ci jaww Yàlla ji. Ndax suuf moog jant ak weer ak biddéew ñooyam, ñoom ñëpp ay tëmb yuy feey ci jawwu Yàlla ji lañu doon, sukkandiku wuñu lu dul ci kàttanu Yàlla, du leneen, kàttanu Yàlla moo leen tëyee. Ni mu tëyee picc yi diggante asamaan ak suuf, moo tëyee kawaakib yépp ci jawwu asamaan, te suuf ci yooyu la bokk, benn la ci. Innahu kaana xaliman xafuuran, Yàlla ku xalim la, ku lewat, maanaa yéexe gi muy yéexe mbugal ci ka ko yelloo ba noppi, loolu xilm la. Xafuuran jéggalekat la. Wa aqsamoo giñ nañu ñoom yéefar yooyu, yéefar yi Makka, giñ nañu billahi ci Yàlla jahda aymaanim seen kem kàttanu farlu ci giñ, ni la in jaahum bu leen dikkaloon nadirun kuy waare la jëkk di ku yonen. Ñu ni bu fekkoon ni kuy waare dikkal na leen ab yonen, la yakununna ahda, kon fokk danañu nekk di gën a gindiku min ihdal umami ci kenn ci nation yi di yahud ak chrétien ak kudul ñoom. Loolu la ñu daan wax. Ah, booba yonent dikkagut. Waaw, falamma jaahum nadirun, ba leen yonent buy waare dikkalee, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa zaadahum yokk dikk ga yi dolli wu leen illaa nufooran lu dul ak foñ walis yoonu gindiku yi, istikbaaran fil ardi ngir rëylu rek ca fa ñu nekk suufu Màkka, rëylu ga ñu fa rëylu ci réew moomu, jombale seen bopp gëm di toppe. Wa makra sëyi ak ngir rek pexe yu bon, te mooy shirk. Wala yaxiqu du wër al makru sëyi u pexe mu bon du wër du wàcc ci ludul illa bi ahlihi, ci ludul ña ca nekkoon maakir ba aji fexe pexe yu bon ya, ñoom dong lay dalaat ci seen kaw. Fa hal yanzuruuna nekkuñu di xaaru illa sunnata lawalin, lu dul defin wa Yàlla daan def ci ñu jëkk ña, sunnatallahi fihim, te mooy min taadibihim bi takdibihim rusulahum, mooy nar leen a bugal ci sababu wedd gi ñu wedd seen yoneen. Loolu moo doon definu Yàlla wa mu daan def ci ñu jëkk ña, ñi léet loolu rek lañu fay xaaru. Falan tajida doo fekk mukk tabdilan ak wecci gu ñu wecciku li sunnatillahi ci defin Yàlla ya mu daan def, doo gis mu soppiku. Walan tajida doo fekk li sunnatillahi taxwilan ak wëlbati defe ko anam gu bokk te gu jëkk, doo ko gis mukk. Kon sunnatullahi ma al kuffaari taadibuhum rek. Awalam yasiru ndax dañoo jaarul di dox fil ard ci suuf si ñu ne réew arab yi ñu ne, fa yanzuru te ñu seet kayfa kaana nan la nekkoon aaqibatu alladina min qablihim, mujj gaañe leen fi jëkkoon te daan weddi seeni yonen, asaaru aad ak samuud ak yeneen ñangu fu. Kaanu ñooñu nekkoon nañu ashadda minhum quwwatan, gënoon leen a tar kàttan, ëppoon leen doole, am nañu ci suuf loo xam ne ñii amuñu ko woon, te Yàlla alagoon na leen ngir weddi seeni yonen, te ñoom it ña nga ca loolu.
Wa ma kaana Allahu li yujizahu min cheyin fi l ardi wala fi sama. Yàlla nekkul pour dara di ko të, dara di ko të, di ko mën a raw ci asamaan yeeg suuf, amul, du nit du leneen. Kon doomu aadama lu ko Yàlla yandaxtal yandaxtal warul defe ni dana mën a raw Yàlla. Innahu kaana aliman qadiran, Yàlla nekk na di ku xam yépp te it ku am kàttan, dara tawu ko. Wala yuaxidu llahu nnaasa, su Yàlla doon toppe nit ñi di leen jàppe bi maa kasaboo ci lépp lu ñu fàggu ci bakkaar, maa taraka, kon Yàlla du bàyyi ala zahriha ci kaw suufam si min dabbatin, benn dabba, benn nasama, bakkan buy dox du ci des, ndax ku fi nekk tooñ na boroomam, tooñ na boppam ci mooy boroomam. Walakin yuaxiruhum, waaye Yàlla daf leen di yéexe ila ajalin musamman, ba ca dat bu ñu fixé, mooy yowma alqiyama. Fa ida jaa ajaluhum, su seen dat agsee, fa inna Allaha, kon war na ni Yàlla kaana bi ibadihi basiran, nekk na ku xam jaam yi, xam ku ne pay ga Yàlla ci moom, te dana leen ko fay ci bu yoolee jullit bugal yéefar.